Man sonn naa. Allahu akbar, man sonn naa. Fu ma xalaat dem naa fa, ku ma xamit dem naa ci yow ngir sàkku ci yow nga dimbali ma ci sama njaboot gile, ndax bu dee benn yoon sax ma teral leen ko ci sama dund gile. Bu tabaski masaana jub si sama xol day jeex, lu ma daan def ma di ko yokk ngir bëgg a teral sama njaboot gile. Man de jaaxle naa, aw ma lu ma terale sama njaboot gile. Du xotti, du xaalis, du xar. Waa lii kañ lay jeex lile? Ñaata at maa ngi toog maag sama njaboot gile amuñu lu ñu tabaskee. Su ma génnee buntu kër yi fekk ñépp yeew seeni xar. Sama doom yi siggeetuñ ci koñ bi ndax ñàkk xar gu seen baay ñàkk lum leen terale. Te Yàlla lii kañ lay jeex? Ñaata at maa ngi koy dund maag sama njaboot gile. Xanaa ma xaar Pape Niang ak bonne volonté yile. Ay Pape Niang, dimbali ma te Yàlla tax.
Yaa muñal, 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 yaa muñal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ku tedd ki santal Yàlla bu wér. Ndimbalul Yàlla yëgsi na ci yow. Xar mi yaay boroom ak xéewal gile. Bul ñu sant, bul ñu gërëm. Ñaanalal bonne volonté yi ci jàpp ba lii lépp yemb. Yéen ñi ci jàppagul def leen ni le ngir ñu mën a di. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki am internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV, Baye Pape Niang njiital assistance sociale bu AATGW social, ñëw fii ci diwaanu benn brak ci sama dëkkub cosaan. Xam ngeen ni ci jamonoy koor gi ñëwoon nañ fii ci soxna si nga xamante ni mi ngi dund dundin wu metti, dund boo doy waar boo xamante ni fu ko waay takk rek weesu na ko. Dem na ba nekk gi mu nekk ci bërëb bi di fi dund coono yu doy waar, rawatina xiif gu metti, ndax biñ fi ñëwee keroog fekkoon nañ ko cin yëpp dëpp. Bañ ko ko laajee mu ni daal lii la Yàlla dogal ci sama dund, mu metti lool. Ñu ñëw fi tey seet si ko, di bége bu baax, tey sant tey gërëm Ndeye Fatou Diop Greensboro, North Carolina, ak waa waañ wi yëpp. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di sant bu baax waa Cincinnati, Ohio, sant bu baax ki nga xam ne mooy soxna Bintu Diouf ak mboolem koo xamante ne mi ngi foofu noonu ci diwaanu Cincinnati, Ohio, daaray Tidiane, daayira Murit, Laayeen, Xaadir, Ñaseen ak mbokki alpulaar yi nekk foofu yëpp. Waaye duñ dem benn yoon fàtte sunu xarit, wax dëgg Yàlla, di ki nga xamante ni mooy Ndeye Aminata Tall Michigan, ñu ngi koy sant, ak Cheikh Makumba Gueye, Seydina Mohamed Amar ak mboolem koo xamante ni rek mu ngi ñuy bàyyi xel. Ñu ñëwaat del leen fii ci soxna si. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Naka njaboot gi?
Mu ngi fi, mu ngi si jàmm.
Naka xale yi?
Yëpp mu ngi si jàmm.
Mu mel ni temps yi bàyyi nga liggéey bi, lu ko waral?
Man am meer bi rek.
Mu mel ni bàyyi nga liggéey bi, lu ko waral?
Meer bi laa jote.
Ah, maire bi ci kër gi moom nga jotee?
Waaw, moom laa jote.
Ndeysaan, maire boobu da daan naqaree nekk.
Waaw, loolu moo tax.
Ndeysaan.
Moom borom baax la.
Nan ngay dundee fii ba tey yow ak xale yi, nan lay demee?
Maa ngi fi, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ba ma xamante ay yow ba léegi sonn naa, mais sonn bi métti léegi wàññi na. Ceeb baa ngi nii ba léegi maa ngi koy lekk. Ceeb baa ngi nii ba léegi maa ngi koy lekk boobu ba léegi.
Ndeysaan.
Ceeb bi des na. Sama xale yi day lekk ba suur. Loolu yëpp yow yaa tax.
Ndeysaan, mu mel ni ñu mel ni ñoo jar a jàppale, ñu mel ni ñoo jar a dimbali te Yàlla tax, ndax xam ngeen ni moom day ceeb biñ ko joxoon ca weeru koor ba ba tey nee na ci lay toggal njabootam gi fandewuñ. Moo tax tey biñ fi ñëwee fekk nañ ko mu taal añ. Wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ni ñoo jàppoon ci mbir yooyu, na leen leer ni bokk na ci jaam Yàlla yi gën a màgg nga jox sa moroomum jaam mu lekk te Yàlla rek tax. Ñu jëm ci événement tabaski, tey noo koy waajalee ak sa njaboot?
Tabaski bi daal maa ngi fii, maa ngi toog jàpp Yàlla suñu borom.
Kañ nga gëj a tabaski?
Tabaski balaa gëj a tabaski tey am na yoon bi am na 2 at dew ma tabaski.
Déedéet, waxuma kañ nga dem tabaski de, dama ni kañ nga gëj a tabaski, maanaam tabaski jot nga jënd xar rayal ko sa njaboot gi, xotti leen ñoom ñëpp ñu solu feete ndoo ko ak yow, kañ nga ko gëj a def?
Mot na 10 at.
Mat na 10 at tabaski woo.
Waaw.
Bisu tabaski noo koy dundee ak sa njaboot gi?
Ah, nii nii moo may indil yàpp rek. Moo may indil yàpp.
Suñ la indilul yàpp nooy def?
Su ma amee xaalis ma dem jënd, su ma amul ma toog jàpp suñu borom.
Tabaski gii nga xamante ni nag mooy tabaski 2022, noo koy waajale?
Tabaski bi de waajalewu ma ko dara parce que jënduma xar, aw ma lu may jëndee xar.
Nga ni?
Même pas man jënduma xar, aw ma lu may jëndee xar, mais am naa wér yaram.
Mbaa xale yi ñoom xotti nañ ko?
Déedéet.
Lu tax xotti wuñ?
Xottiwuma kenn.
Yow nag xotti nga?
Déedéet.
Lu tax? Xanaa tabaski feetu du feetu jullit comme ni nga xamante ni képp ku am njaboot war na la nga rey gàtt ngir génne sarax si nga xamante ni moom la Yàlla suñu borom digaloon suñu maam Ibrahima alayhi salaam, mu defaloon ko doomam ja Ismaïla, Yàlla remplacé Ismaïla xar. Kon képp koo xamante ni am nga njaboot rek, war na ci yow tabaski bu jotee nga daal di rey xar ngir sa jaamoo ko Yàlla ba noppi daal di koy teralee sa njaboot. Nga ni tabaski gii di ñëw amaguloo xar, lu ko waral dëgg-dëgg?
Awma xar parce que bori awma doole. Sama jëkkër dafa demoon bàyyi ma, léegi ñëw na meere ñëw na ba pare, am na permis mais amul oto. Neen daa bëgg a oto, amul oto. Am na permis ba na permis ba génn na ba jot ba jote ko. Loolu moo ko teyoon Tuuba.
Ñaata doom nga am?
Am naa juróom-ñaari bant, mais juróomi bant yi moo nekk si man.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan ngir ñu mën laa jàppale ci tabaski gi ak sa njaboot?
Pour mu jàppale ma rek, sama doom yi am ay lu muy sol. Ku jigéen ki moom xottil naa ko parce que kooku léegi jàng la, kooku moo naqaree yor, mais lii si des mun si añee ba suur mun naa leen tey si néeg bi ñu bañ a génni xool seen morom am na xareele. Ku jigéen ki moom xottil naa ko, mais lii si des moom kenn amul.
Li ci des kenn amul.
Kenn amul, waaw.
Te yaakaaroo fenn foo xamante ni nit mën na ñëw rek jox la xar wala mu jox la xaalis ngir nga xottil sa njaboot?
Yaakaaroo ma ko fenn.
Ndax location yi fay gaa ngi mat?
Location yi waa, maa ngi koy fay.
Yaa ngi koy fay.
Waaw, maa ngi koy fay.
Tey lan mooy li nga gën a bëgg ngir jaami Yàlla yi defal la ko te Yàlla tax?
Jaam Yàlla yi lu mu jàppale ma tey ji bëgg naa ko. Yow mi paap na moom borom baax nga. Ba ma la xamee ba léegi gis nga rek kenn gisatuma si koñ bi. Jaabante ma fenn. Ba ma génnee seen kër gi ba léegi ñaari fan laa fi dugg si néegi njeem. Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Yow moom loo ma mun a jàppale rek, Yàlla suñu borom moo lay fay. Xale yi moom tey jii xale yi sa xale la. Ba ma la xamante ay yow ba tey ba léegi sama doomu xiiful, marul, ñaanul, taxawaalu. Billaay xaalis bii nga ma joxoon si koor bi chaque weer foofu laay dindil ma fayal xale yi.
Allahu akbar, dégg ngeen ko, mu nekk lu metti te daw yaram te doy waar. Adama, lan ngay wax bonne volonté yi ngir ñu jàppale ko ci njabootam gi te Yàlla tax?
Alhamdulilah, ñu dellu santaat Yàlla bu baax a baax, di woo bonne volonté yëpp ñu ñëw teg sunu sœur loxo ndax mu mun a dimbali njabootam. Te ñu mel nii nag dañuy fierté la nga jàppale leen, parce que ndeysaan du ñu sul jëf, ndax te fàttewul li ñu ko defaloon booba léegi yàgg na. Xam nga ku ñu joxoon ceeb ci weeru koor ba ñu korité ba tabaski di jot si nga ne moom ngay dundee ba tey, nga xam ne kon dañ koy sakkanal, ndax xam nañ ne amaana ko su jeexee pour que mu amaat day doy waar. Kon nag ñu leen tàllal loxo bu baax a baax a baax, di wax ne que ku ko def du ko rëccu incha allah.
Ay ca Baye Ibrahima ñaa ñoo ko déggandoo. Ah, ñu ngi woo bonne volonté yi te Yàlla rek tax, ñu woo ñëpp ñu jàppale soxna si te Yàlla rek tax. Kon xam naa ñu ngi wàcce foofu kàddu yi ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. Soxna si waxal alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waxaatal alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Sant Yàlla moo war ab jaam.
Moo war am jaam.
Ginnaaw bi nga xamante ni sunu borom may na ko muñuk, Yàlla dénk ko juróom-ñaari bant, borom këram Dem bàyyi ko muy dund souffrance bu doy waar. Di nekk fii du lekk, mënul sànni njaboot gi, mënu leen a beddi, mënu leen a toroxal, muy nekk ci koñ bi di liggéey mindaan, di fóot liggéey yu metti. Te boo leen xoolee yaramam bi ngeen xam ni kii attanul liggéey, kii attanul liggéey, boole kook xiif gu tar, muy dund ay tuuranke yu doy waar. Ndax tey mën naa delluwaat ci ay mbokkam. Sëy xare la, te saa boo ci amee doom jam nañu la. Kon moom daf koy muñ. Amaana muñ boobu muy muñ nag moo waral tey Yàlla suñ borom indil ko xéewal, jaarale ko ci ay jaami Yàlla yu mu nama gërëm ëllëg yomal xiyaam. Soxna Ndey Fatou Diop nekk fële ca Greensboro, North Carolina, soxna Bintu Diouf nekk fële ca Cincinnati, Ohio, ak képp koo xamante ni yaa ngi foofu ci groupe def te Yàlla rek tax ànd jàppale Pape Niang ci liggéeyu Yàlla bile. Ak ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Aminata Tall Michigan, ak mboolem jaamukati Yàlla yi, ak mboolem defkati lu baax yi. Yéen ñi defagul def leen, ndax fii rek lañ leen koy defal. Ñu defal leen ko fi Yàlla gërëm. Mu mel ni tey di nga tabaski.
Dinaa tabaski.
Ginnaaw bi nga toogee 10 atu Yàlla tabaski woo, mu mel ni tey di nga tabaski.
Incha Allah rabbi dinaa tabaski.
Duñu ci yam, dañ ciy teg 10,000 te Yàlla rek tax. Bul ñu ci sant, bul ñu ci gërëm. Jëlal sant gi nga jébbal ko Yàlla, jëlal ngërmande gi nga delloo ko Yàlla, da nga xam ni suñu borom moo namm lii ci sa dund. Duñu ci dara, duñu ci dara, duñu ci dara. Sant
Sant naa Yàlla Pape.
Ndax tey di nga tabaski?
Dinaa tabaski Isa.
Ndax sa njaboot gi dinañ sol?
Yëpp dina sol ba mu.
Alhamdulilah, yéen ñi ñu ci bégal, yal na Yàlla bégal leen, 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 yal na leen Yàlla suñu borom fay. Jaamu Yàlla gi màgg na, màgg na, yal na leen Yàlla fay.
Alhamdulilah, ñu santaat Yàlla bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di am mbégte ak contentement bu baax a baax, di wax ne ñun lii rek moo ñuy bégal. Suñu gisee nit koo xamante ne am na mbégteem, moom mooy ñuy branché ba ñu bég. Di wax rek ñeneen ñi nga xamante ne baax a baax a baax a baax, di wax ne que soxna si am na ñeneen ay ñeneen nag ñeneen ñoo xamante ne tamit ñi ngi xaar waa AATGW social pour ñu mun leen a jox xar ndax ñu mun a tabaski. Gis nga ndeysaan xale yi, wax dëgg Yàlla boo leen xoolee sax dootoo xamante lan nga war a wax ndax bég, vraiment bég nañ daal.
Tawfeex rek, kontaan nañu, suñu xol sedd na. Waaye ñun moom bu jaamu Yàlla yi bégee rek ñu bég. Ñun buñ tabaskiwul garaawul, waaye ñii buñ tabaskee rek suñu xol sedd na.
Di sant rek, di gërëm ñëpp Bayas, di wax ni ba dëgg Yàlla ñëwoon nañ fi tey, ñu indil ko am xar, ànd ko Baye Pape ak ñoom Bayas. Luñ def leen lu dul daal kontaan ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi ko sumb ànd ko Baye Pape ak ami internet yi nga xamante ni tamit ñu ngi ciy jàpp saa su ne. Lii daal damay wax ni ne ci ñëpp roy, ndax jëf ju baax moom Bayas roy rek moo ci jar. Laneen li ñuy roy ci nga xamante ni du lu Yàlla gërëm, wax dëgg Yàlla nañ dëpp te xam ni bisu penc day ñëw, te képp ku dund rek bis dina ñëw nga dee. Kon nañuy jàppale jaamu Yàlla yi te Yàlla rek tax Bayas. Jërëjëf.
Di wax contentement rek, vu que bon, on est trop content vu qu'on a pu leur acheter aussi des moutons et de l'argent. Donc c'est un joie pour nous pouvoir soutenir ceux qui n'ont pas les moyens pour la fête du
Ci Yàlla man sonn naa, allahu akbar, man sonn naa. Fu ma xalaat dem naa fa, ku ma xamit dem naa ci yow ngir sàkku ci yow nga dimbali ma ci sama njaboot gile, ndax bu dee benn yoon sax ma teral leen ko ci sama dund gile. Bu tabaski masaana jub si sama xol day jeex, lu ma daan def ma di ko yokk ngir bëgg a teral sama njaboot gile. Man de jaaxle naa, aw ma lu ma terale sama njaboot gile. Du xotti, du xaalis, du xar. Waa lii kañ lay jeex lile? Ñaata at maa ngi toog maag sama njaboot gile amuñu lu ñu tabaskee. Su ma génnee buntu kër yi fekk ñëpp yeew seeni xar. Sama doom yi siggeetuñ ci koñ bi ndax ñàkk xar gu seen baay ñàkk lum leen terale. Te Yàlla lii kañ lay jeex? Ñaata at maa ngi koy dund maag sama njaboot gile.
Xanaa ma xaar Pape Niang ak bonne volonté yi le. Ay Pape Niang, dimbali ma te Yàlla tax.
Yaa muñal, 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 yaa muñal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ku tedd ki, santal Yàlla bu wér. Ndimbalul Yàlla yëgsi na ci yow. Xar mi yaay boroom ak xéewal gile. Bul ñu sant, bul ñu gërëm. Ñaanalal bonne volonté yi ci jàpp ba lii lépp yemb. Yéen ñi ci jàppagul, def leen ni le ngir ñu mën a dimbali suñu mbokk yi le.